Xarit yeeg am di jàmm yi, téléspectateur Africa 7 TV, ba tey rek Africa 7 du jug ci di def li nga xam ne da leen di neex, waaye itam di def li nga xam ne rek di ngeen koy yittewoo, mooy Set Kaddu. Set Kaddu nag tey moom lañ leen indil. Damay wàcc si terrain bi rek ànd ak sama caméraman, ñu daal di xuus laaj askan bi ana lan moo tax rek nit di dugg li nga xam ne rek mooy kaso, waaye ana yan jafe-jafe moo mën a nag fekk nit ki fa sa kaso boobu mu nekk ba tax rek muy xaru. Aca sama caméraman bu baaxee rek, aca ñu daal di dem dikk askan bi suñu micro, waxtaan ak ñoom. Pape Fall, ñu bëggoon waxtaan ak yow, laaj la rek ana lan moo tax, lan moo mën a dugal nit li nga xam ne mooy kaso.
Ah, nit moom lu ko war a mën a dugal kaso, nga def lu dul yoon rek. Boo defee lu dul yoon, ah, nga dugg si kaso, waaye boo defee lu dul yoon doo dugg si kaso, waaw. Parce que am na ñoo xam tamit, am na loo xam tamit nit du def dara mais ñu tuumaal ko, dugal ko kaso. Loolu tamit, loolu nag war nañ ko xoolaat bu baax, war nañ ko xoolaat bu baax. Wala sinon boo ko dugalee, boo ko Yàlla dimbalee ba mu génn, su génnee nga fay ko. Bu fekkee deful dara, yow ci boppam mi ko dugal war nga ko fay ndàmpaay, waaw. Parce que loolu mooy yëfi gor, loolu mooy yëfu nit, waaw. Te beneen bi, xam nga fii Sénégal léegi dafa bëri ay defkat, waaw. Defkat dafa bëri trop trop, war nañ cee xoolaat. Parce que nit da ngay gis koo xam ni liggéey liggéeyam ba am, Yàlla dimbal ko mu am li mu am, ah, nga xëy suba ne ko am koo xam ne liggéeyul, deful dara, moom li mooy métier am, ñëw na ko dooñet yóbbu ko ba pare nga wax mu rey la. Xam nga loolu tamit du yoon. Ñun daal li nekk suñu réew mi war nañ ko xoolaat bu baax. Boo bekkee si askan bu baax, askan boo xam ne kenn musu fee def yu bon, kenn musu fee kii, yow boo dee góor dëgg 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 dëgg, munoo kaa dund ak moom. Il faut nga jéem a xaru wala nga def yenn yi. Mais tamit am na ñenn yoo xam ne tamit gars yi dañ leen martyr, dañ leen torturer si biir kaso bi, dañ leen di torturer. Nañ wax dëgg bi, dañ leen di torturer ba pare, torturer leen ba pare, gaañ leen, ñu far décédé, ñu ne dafa xaru wala loolu amul. Nit bu nekkee si kaso, yow mi ko garder, yërëm ko, nga yërëm ko.
Aca ñu ngi nii ba tey duñu tàyyi nag ci di ko def muy Set Kaddu, wàcc si terrain bi, dikk askan wi suñuy micro, laaj leen nag ana lan moo tax nag lii nga xam ne mooy jafe-jafe yi ci dëkk bi di am. Ndax da ngay gis nit ñu tëj ko kaso, rey ko, dóor ko, torturer ko, bu ñu waxee ñu ne dafa suicidé wu, ak lanam moo mën a tax nit di dugg kaso. Waaw, ba tey rek gis ngeen ñu gis fi nag ay ñii ñi nga xam ne ay góor lan, dóorkatu waar lan. Damay dem rek dékk leen sama micro, laaj leen ci li nga xam ne rek mooy sama question tey. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay.
Tur bi nan la?
Cheikh Ndiaye.
Waa Cheikh Ndiaye, tey ma bëggoon laa laaj rek ci ñaari question. Ana lan moo mën a dugal nit kaso?
Ah, lu mën a dugal nit kaso bëri na. Ah, jafe-jafe àdduna rek. Des fois nit ñi moom mooy loolu, dañuy def ay sacrifice, mooy loolu. Mun na dugal nit kaso, rey nit mun na dugal nit kaso, sàcc mun na dugal nit kaso. Am na ñoo xam ne maanaam seen gàcce moo leen du may quoi, gàcce maanaam seen famille, dañuy bokk si famille bu rëy quoi, maanaam ba loolu noonu dañ koy jomm def. Mais am na loo xamante ne nii mooy loolu. Àdduna daal moom lu mu mën a wax daal mooy jafe-jafe yi daal bëri na quoi, li mun a jommal nit loolu, waaw.
Set Kaddu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Ok, merci. Acca mi ngi noonu, dégg ngeen nag li nga xam ne rek mooy la góor Yàlla bi wax, ndax nit ku nekk rek da ngay bañ li nga xam ne moo di gàcca, ndax nee naa la kenn xaju si gàcca. Boo juddoo ci famille bu baax, nekk doomu nit ku siiw, nekk doomu nit ku Yàlla baaxal, kon jomb ngaa def yéen yi. Waaye nag di leen fàtte ba tey ne mun ngaa def lu bon dugg fa, waaye am na ñoo xam ne ña nga fay dugg du seen coobare bopp, dañ leen a taxal wala ñu tuumal leen, wala rek ñu bëgg leen a sànq, wala ñu bëgg leen a roo, te gor gu nekk gor nga. Acca ba tey rek nee naa leen cette voix damay wàcc rek ci terrain bi, dikkaat askan bi sama micro, ndax lañ ci war a wax lu ne rek bëri na.
Ndax du fekkoon dugg tax kaso moo taxoon bon, yonent Yusuf du dugg kaso, te bu mu génnee nekk yonent, te Yàlla yónnee ko tamit, te mu ngi ci téere bi. Donc loolu tamit moo tax dugg kaso jombul kenn. Suñu maam tamit Amadou Bamba borom Touba tamit dugg na kaso, te taxul tamit mu nekk lu mu doon. Ndogal Yàlla jàmm ak pexe. Donc duggul kaso daal, lu ci gën a ëpp daal mun na nekk waaw, mun na nekk déet. Nekk nit mun na nekk nit ki tey ko, mun na nekk nit bañ a tey ko. Te lu ci ëpp tamit du ma ne 100% ñoo koy tey, mais 90% tamit teyuñu ko. Natt mun na leen deb, ndogal Yàlla mun na leen deb. Tey tamit am na ci, am na tamit tey maanaam nit ki dugg kaso ci coobere boppam. Waaw, donc maanaam ci yar bi wala ci maanaam ci bañ a gëm Yàlla tamit mun na la dugal ci kaso. Tamit boo duggee kaso tamit mun nga dugaat, génnaat, nekkaat ci nit yi, génnaat, gëm Yàlla, am changement ci biir. Waaw, parfois loolu mun na dal nit ki, c'est que mun nga am déception, mun nga am encore décourage, mun nga am encore yeneen nu ñuy ne gàcce mun na la jàpp ba tamit ba nga def loo warul a def. Rëccu am na, def ba pare rëccu, bu doon tey démb doo ko def. Yàlla tamit fekk loolu la nattu la.
Mais dugg moom di xaru, vraiment man loolu du idée. Ñaari natt la quoi, nattu nga dugg nga, da ngay ñaan Yàlla nattu génn change.
Xaru bi moom c'est autre chose, nee na moom du ko nangu fenn, parce que nag mun ngaa dugg expliquer ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti ana lan nga fa daj, ana lan nga fa dund, pour ñoom it ñu daal di mën a moytu. Ba tax na rek seen kàddu nee naa la nii lay demee, ma xuusaat jàll dem rek wax ak askan bi nag wax dafa jot. Tey nag sama émission set kaddu dafa spécial, ndax kii ku ko xamul dégg nga ko, koo koy Demba nekk ci clip bu Youssou Ndour yi ngeen di gis mu sol borom daal di rëy yi. Ba tey ma bëggoon laa laaj rek, ana lan moo nga foog ni moo mën a dugal nit fi nga xam ne rek mooy kaso?
Kaso li fa mu mën a dugal nit bëri na bëriwul, ndax fee jommul kenn, ndax ña nekk fee genn wàll gi ñëpp defuñu dara, ndax ñi fa nekk ñun gënuñu leen, ñoom gënuñu. Erreur la rek, ndogal suñu borom la rek. Waaye tamit doomu aadama yaa war a mën a xam sa bopp. Ba pare lépp looy def nag ci seet sa digganteeg Yàlla. Léeg-léeg nga tuumaal nit te deful dara, waaw, te loolu da lay wane li ngay wax dala leeru la ci, nga tuumaal nit jël doomu jàmbur dugal ko kaso, wala nga jël ki nga xam ne dafa yor ay njabootam nga tuumaal ko dugal ko biir kaso. Léegi loolu yëpp ci tuumaal nit la bokk. Waaw, di wax lu la wóor daal lu baax la, lu am solo la. Am na ñoo xam dañuy topp seen bànneexu bakkan ba yóbbu seen bopp foofu, waaye foofu ñu dem gënalu leen. Tëj bu ñu tëj gars yi yàgg na te àttewuñ leen, te foofu tamit xat na benn xat boo xamante ne kenn xamul daal la fa nekk doy na waar, doy na waar. Mais nag état bi mu ngi ci dugal loxoom, ñu ngi def yeneen changement, affaire yi ngi libre, mi ngi gën a yaatu. Waaw, mi ngi gën a yaatu. Léegi bu njëkk chambre boo dugg daan woon am télé, daawuloon am ventilo, mais léegi am na ventilo, am na télé. Kon état bi mu ngi def liggéeyam. Daal di wax nag jeunes yi nañ delloo seen xel bu baax ci Yàlla, moytu yenn gàllankoor yu ndaw yi ñuy dugg ak yi ñuy def. Waaw, mun na yàq sa àdduna. Ba pare di moytu coow. Coow dafa doy waar, mën nga coow mer. Xam nga nit ku nekk doomu aadama nga, ku la saaga mën nga koo bàyyi nit, mais nit bu la saaga dóor ko foo jaar jaay ko sa bakkan. Te doomu aadama nit bu la tooñee war nga koo jéggal, war nga ñëw ci moom sax baal ko. Du cadre ñàkk fayda, du cadre tapet. Xam nga lan la? Ku am fulla mooy def loolu. Ku am fulla ak bëgg lu baax ak ku ñeme loolu mooy def. Léeg-léeg nga gis nit di def dox naka su doon kiris kos dox, ñu naan kii bandi la. Loolu du bandi. Xam nga lan mooy bandi? Ñefe dem liggéeyi, am immeuble bu mag, waaw, mu leen ma ci xaalis bu leew nga ko jëndee, dugal say njaboot, loolu mooy bandi. Mais ay xeex loo yor ngànnaay, loolu du bandi de, loolu dof la ak ragal ak tapet. Mais bandi dëgg, police du ko topp, kenn du ko wër. Comme ni yaa ngi nii police da laa wër, kii police waru ko, man police waruma. Ah, jàmm ak salaam, jàmm ci la lépp xar. Yàlla nu Yàlla defal jàmm te musal ñu fee.
Seen kàddoog lay gërëm.
Waaw, te ñi fa nekk Yàlla na leen Yàlla génnee foofu bañ delluwaat seen njaboot, ñu nekk ca lañ nekkoon.
Lii dafay neex ñun ñuy dajeeg yow ngay stade di ndaanaan, dafay neex buñ dajeeg yow duñ la romb. Mais seen kàddu macha allah kontaan na ci yow.
Waaw, man it bëgg naa ci yéen, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Li ngeen bëgg ci télé bi yéen a xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Waaw, mbokku téléspectateurs yi, ba tey rek seen kàddu di doxantu di waxtaanee li nga xam ne rek moo xew ci dëkk bi, ndax prison métti na méttiwul, neex na neexut, ndax yéene wuñ ko kenn nag, waaye Yàlla ak dogalam, jaam ak pexeem, damay faral di ko wax. Ba tey rek ma gàddu sama micro fu seenee tey waxtaan ak jeunes yi ak askan bi, ana nan lan gisee li nga xam ne mooy prison suicide yi, waaye ana nan lan moo mën a tax nit war a dugg fi nga xam ne rek mooy di kaso.
Lu mën dugal nit kaso bëri na, boo toxee yàmbaa si mbedd dañ lay jàpp ak yeneen ak yeneen, boo jëlee alalu jàmbur ak waaw, dëkk bi am na loi daal moom. Loolu moom xam naa ko ci. Waaw.
Ana yan jafe-jafe nga xaw foog ne moo mën a am ca biir prison ba tax na nit ñi koo wax rek ñu ne la dafa xaru?
Waaye 100 mètres moo gën métti àllaaxira. 100 mètres nga xam ne dañuy jël ay 3 millions personnes boole leen si benn néeg bu ndaw, loolu kay gayen bàyyi bu la neexee sax xarul, ndax loolu dafa métti. État bi dafa leen war a gestu daal, surtout milliardaires yi nekk fi di ñoo di puukare, ñoo war a dem 100 mètres dimbali jaam yi fa nekk, ay baxe na fa nekk, ay jullit. Waaw, ku si yor xaalis di ñoo di puukare te demoo hôpital investir ko fa wala 100 mètres, sa xaalis baaxul. Loolu moom xam naa ko si. Waaw, ndax doomu aadama fa nekk te nit daa foor. Aka fa bëri na ñoo xam ne dañ leen muuroo, ñi dañ leen sàkkatoo, ñi xam ne yëguñu tenuñu rek a bëri biir 100 mètres. Te du 100 mètres kese, ay camp pénal ak sa prison yi nekk Sénégal, Afrique yëpp, ñun rek a si sonn. Man moom Yàlla dimbali na ma, musuma def kaso, mais chaque jour ma am xarit bu génn bu lay wax lu fa xew. Waaw, dew ma fa, mais dew ma gànnaar, mais xam naa ne naari foofu dañuy kaalaw. Métti na, dégg naa métti boo xam ne moom waaw ëpp na dayoo. War nañ leen dimbali, gestu leen te Yàlla kese tax, bañ si xool kaso la wala kii daa defax deful. Nit moom Yàllaa ko wax si Alxuraan, lépp lu mu sàqulu ne doomu aadama la si gën fonk ak tolof tolof nu mu mënta demee, war nañ leen mën bàyyi xel. Nu ñuy tëddee métti na, seen lekk baaxul, feebar yi fa lay génnee, Ebola wax, sida wax, wagaax, lépp.
Góor jigéen ndax yi ñuy wax yëpp kaso la xewee. Man moom waaw, Yàlla ñu Yàlla boole suturaal ba du ñu xam sax nu mu mel. Mais métti na daal, te loolu si faute gouvernement bi war na leen mën dem di nemmeeku. Waaw, ñu taxawee ban benn condition bu xaw a tane daal si ñoom. Waaw, ndax bu dul dara ay nit rek a fa nekk. 100 mètres moom lu ko gën a métti amul si àdduna. Waaw, surtout ay cellules nga xam ne bu ñu la fa yóbbee 8 jours dañ lay torturer, ay lu ne mën nañ la rey sax, say mbokk duñ ko yëg. Lii rek la nit yi mënee wax luy xew si réew bi, nit yi mën ko dégg. Dëkk bi métti na métti boo xam ne ku nekk sa problème mënoo ko nettali. Mais lenn moom bu ñuy dimbali si dëkk bi, sunu or beex, jamaa beex, pétrole bu ñuy dégg te mënuñu si jot, nañ ko dem dimbalee waa hôpital.
Africa 7 lépp lu lay métti rek fii leen koy waxee waxtaanee.
Maa ngi dellu di ñaanal waa Africa 7, Yàlla na leen Yàlla boole may gudd fan, wér gi yaram ak lépp loo leen bëgg li ngeen sentir mu nekk lu gën si yéen.
Gis ngeen li wax, sama yaram sax dafa daw, ndax nag ku njëkk a yuuxu ku ne rek da ngaa ragal, waaye am na ñoo xam ne buñ la waxee seen vie privée wala seen problème rek, yow da ngay fàtte sa bos. Métti na, métti na. Kon li nga xam ne mooy gouvernement bi, li nga xam ne mooy état bi, nanu gëstu ñi nga xam ne ñooy jeunes yi nga xam ne dañ leen a jàpp tëj leen te defuñu waxuñu, amuñu doole, seen i famille gëstuwu leen. Kon nag dimbali jot na. Gis ngeen ba tey rek rubrique li nga xam ne rek mooy set kaddu, ba tax na rek dañuy gis ne à chaque fois jigéen day dugg prison. Ana lan moo tax mu di fa dugg? Ndax si coobare boppam la wala ndax si loo xam ne day naka sudul noonu? Ba tey rek ma toog sama jigéen gu jongoma bi fa seen waxtaan ak moom ci loolu. Soxna si, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la soxna si.
Tur bi nan la?
Aïssatou Seydi.
Aïssatou Seydi, tey ñu fekk la fii fa seenee waxtaan ak yow, lan moo mën a dugal nit kaso?
Te yenn saa yi nit du def dara dina dugg kaso, yenn saa yi tamit nit mën a def dara def juumte dugg kaso, waaye doomu aadama moom dangaa war a jub rek te def lu leer rek. Nit daal na def lu wóor ba nga xam ne mun na kaa bañ a dugal ci ay tuuma daal, ndax yenn saa yi nga nekk jigéen nekk ak say nawle ñu ñëw jël si la yóbbu la te yaa ngi ëmb sa doom juddoo fa, loolu tam du lu rafet daal. Woy bu ñaaw la boo xam ne du fay te day topp say doom ba ëllëg daal, loolu daal rafetul. Yenn saa yi tam nit mën naa bañ a def dara tam ñu tuumaal ko dugal ko fa. Lépp daal moom suñu borom a xam rek, waaye ku ciy def lu dëng daal nga teg ko suuf, ndax dëngate moom amul benn sens. Nit daal jub rek, lu jub rek moo gën daal, waaye lu dëng moom amul benn sens wax dëgg Yàlla. Nit daal boo defee lu leer moom lu jub suñu borom dina la jàppale, waaye boo defee dëngate moom yaay dugal sa bopp.
Nii rek lay demee saa su nekk. Mu nekkoon émission bi nga xam ne mooy set kaddu, ñu leen koy indil. Defe naa ne tamit ñoo ko déggandoo, la nga xam ne moom la askan wi wax, liñ ci mën a jàngat yi bëri na. Noonu lay demee saa su nekk, di leen wax rek xëy bëgg a ñàkk tuutee gën tus mucc xewal ba beneen yoon incha allah ci beneen fi nga xam ne rek mooy set kaddu. Merci beaucoup.